EDK ak Kpay Jolof Chicken, boisson bu neex bi di Mandamori, AEMA ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
An sa taalibe yi, sa taalibe tubaab yi.
Ñu ngi fi. Mbacké Sylla, Maodo Faye ak Pape Djibril Fall PDS léegi léegi, n'est-ce pas? Merci gars yi, jaa ngeen jëf.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Kon mu ngoog, jërëjëfati Bédi Bidéo bu bees. 98.5, le choix de la différence, la première radio d'information du Sénégal et la première émission de Sud FM se nomme Ndekki li, émission nandite yi. Jërë ngeen jëfati sunu ay soppe yi ñoo topp ci Dakar wane itam biir Sénégal. On sait tous, Dakar n'est pas le Sénégal. Merci à vous qui êtes sur l'international et qui nous suivez via nos plateformes digitales. C'est toujours un plaisir pour moi de vous servir et toujours un plaisir pour l'équipe de vous retrouver. Vous qui avez fait de cette émission l'émission leader de Sud FM, jërë ngeen jëfati. Ñu ngi leen di santati, di leen gërëmati, di santati, di gërëmati seen i soppe Maodo ak Mbacké, Maodo ak Mbacké ak Maodo. Saa su ne gars yi ngi leen di bëggee ci réseaux sociaux yi. Xam naa ne ñàkkul oustaz da nga leen rebëggee.
Waaw, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, waaye mën nañ maa bëggee te bàyyi Mbàkke, parce que njariñam daa bariwut te daa mën a tooñ. Dama bëggoon Sénégal yi xam ne Mbàkke si la moo may tooñ. Man loolu bu nga xamal rek dootuma ci waxati. Bu nga xamee ne yaa may tooñ rek, c'est fini.
Oustaz, bul yàqal Mbacké de.
Non, bi lay di ngeen a xamul li xew rek.
Mbacké mu ngi buzz jamono ji.
Waaw, d'accord, weddu ma loolu.
Ndax kii ba nu mu tudd teen ba, bàyyi mu sedd parce que instant bi Mbacké mu ngi buzz ci réseaux sociaux yi. Bu ko yàqal buzzam.
Ah, xanaa Waaw, xam nga gars yi nag nee nañ ma léeg-léeg tamit Nicolas mooy ruube, ndax yenn saa yi yooyu yëpp, loolu lépp mën na ko fee bañ a wax, mais ba tey garaawul, amul problème. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu gan gi, di ko dalal jàmm, di ko jox wàccuwaayam.
N'est-ce pas?
Di nuyu également saa Bawol, moom sax Bawol la dëkk, waaye saa Bawol mii laa wax, kee moom Bawol Bawol la, waaye mii ndax kee moo gën a nekk Bawol Bawol.
Jërëjëf.
Est-ce que sa waay Bawol Bawol la aussi?
Non, Caajaay yëpp ci Bawol la bokk, waaye
Ah, caajaay.
Ah, loolu yëpp loolu daan ci ñëw léegi,
xaw naa jege Mbuur tuuti, mais bon, de toutes les façons ci ay bokkam ne am nay bokk Bawol rek.
Waaw, loolu am na.
n'est-ce pas?
Waaw, te Bawol kat
Wallaay xanaa di ngeen ma rus ci gan gi nag tey.
non, waaw, rus nañ Pape ji, waaw, wax nga dëgg, waaw, rus nañ kilifa gi, mais kii moom tey xeer yi bàyyi naa ko quoi.
Ah waaw.
Tey waxal loo neex mais
Waaw, quand même, quand même.
Baax na. Ala kulli xaal, maa ngi lay fay nuyoo sëñ Maodo. Di nuyu Nicolas, di nuyu honorable président Pape Djibril.
Jërëjëf.
Tey moom boo seetloo sax Nicolas xam ne xaw na maa gën a kii tuuti ndax gan dañ koy fonk.
Waaw, quand même,
Bu gannaaw Maodo mooy kilifa kër gi waaye day fàtte loolu. Booba léegi côté bu ne cokkaas na ma fa. Mais du ma la topp daal. Du ma la toppagun.
n'est-ce pas?
Olof nag nee na koo ne du ma la topp fa ngeen jëm daa soriwul.
Quand même.
Waaye maa ngi ñaan daal balaa sori rek mën naa wàcc bàyyi la nga dem. Comme ça xeer du am ci yoon wi.
Waaw, jeex na. Waaw, jàmm ne na.
Mais sama bassin bi kii na.
Ñi fi sol lu rafet kay waxul Pape Djibi kay li mu sol rafet na.
Lu mënta ñàkk lu mënta ñàkk lu.
Waaw, da baal ba maa ngi ci moom nga xam. Affaire la bii dama koy jëli.
Ah, da koy jëli. Xaayaan ku dégg séeréer.
Lu mënta ñàkk faw mu am. Exactement 11h11 pour ne pas faire la liaison. Merci Mbacké, merci Maodo, merci mbokk yi. Ñu ngi en direct sunu ay plateforme digitale YouTube, Facebook ak sunu ay réseaux synchronisés. Gannaaw introduction bu am solo boobee, ndax utile et agréable la ñu xamee émission bi le, ñu daal di jublu ci gan gi nga xam ne moom la ñu dalal tey. Duñ ne guléet, waane itam lu def waxu lu ay di jàmbat, loolu ngeen wax, n'est-ce pas? Papa Djibril Fall mi nga xam ne moo jiite parti les serviteurs, nekk itam candidat déclaré à la présidentielle de 2024, moom la ñu dalal tey ci Ndekki li avec beaucoup de plaisir. Pape Djibril, ñu ngi lay sant di la gërëm ci wuy si bi. Bismillah.
Jërëjëf Nicolas, maa ngi lay delloowaat nuyoo, di kontaan trop encore une fois ci dellu si ci studio bi nga xamante ni miin naa ko wala léegi ma miin ko bokk. Fii tam sama kër la, comme ni ma koy waxee saa bu ma fi ñëwee. Maa ngi sant suñu borom aussi bi ma defalee présence d'esprit ba nga xamante ni saa bu ma duggee fii sama xel day dem ci Ki nga xamante ni moom mooy Babacar Touré. Di ñaan sunu borom dolli ko yërmande ak leer.
Amiin.
Di ñaan tamit li nga xamante ni moom la fi bàyyi comme ndono ak esprit bi nga xamante ni moom la ko sance woon pour participer à la pluralité médiatique, pour accompagner aussi sunu démocratie ak sunu enjeu démocratique. Loolu lu jamono bu ci nekk, yàlla na ko sunu borom defal lu kawe njort. C'est toujours un plaisir aussi di partager plateau bi ak yow. Ni nga ko xamee, en dehors même du studio, dinañuy échanger lu bare bare bari. Damay éviter sax, xam naa ne woo la souvent wala nga woo ma, parce qu'on peut rester facilement une heure au téléphone.
Tout à fait, ouais.
Donc di gërëm bu baax sëñ Mbacke Sylla, comme moom tamit ni mu ko waxee léegi, moom tam suñu diggante yàgg na, ku ma fonk la, ku ma bëgg la, di ko bàyyi xel tamit depuis longtemps. Ñu seq lu leneen loo xamante ni aussi wuute na ak xëy na li ñu fi dajale tey. Maodo aussi di ko remercier, di ko gërëm bu baax ci parti bokk ak moom plateau bi. Moom tamit nekk suñu doyen dans les médias. Donc ñu nekk xale yu ndaw di ko dégg, nekk collège di ko déglu, nekk lycée di ko déglu, nekk université di ko déglu. Donc ba ñëw bokk ak moom métier bi, ba xam naa sax mu ñaanal ñu bañ bàyyi leen fi ci métier bi. Donc di leen di ko gërëm aussi, di ko sant bu baax, di nuyu nag auditeurs yi ak téléspectateurs yi, parce que léegi aussi am na ñuy seetaan télé bi.
Tout à fait.
Donc yi nekk si biir réew mi ak si bitim réew. Di sant ñëpp, di ñaan yàlla mu defal ñu waxtaan bu am solo.
Jërëjëf, jërëjëf Pape Djibril Fall. Kon mbokk yi, ñu ngi en direct sunu ay réseau synchronisé ak plateforme digitale. Sunu gan tey di Pape Djibril Fall. Fa may tàmbalee laata may xuus mooy di gërëm sunu gan gi fi mujj semaine bi ñu génn, di Maram Kairé, ak di am mbégte. Démb waxtaan nañ ma ak moom également, te ndam lu ma ko wax mooy la ma waxoon keroog ne Youssou Ndour waxoon na ma porte bonheur nga, gëmuma ko, mais ma ne ko Maram nag maa ngi koy bëgg a gëm de, mu ree. Le film Chasseur d'étoiles du Sénégal qui remporte le Golden Award, maanaam médaille d'or 2023 du prestigieux prix de l'Association américaine pour l'avancement de la science. Kon moom moo jël médaille d'or ci àdduna bi yëpp. Maram Kairé, ñu koy ndokkale. Démb la nouvelle bi wàcc, gannaaw gi ñu ndokkale ko, félicité ko bu baax a baax. Moom mujjee doon sunu gan ci ndekki li. Macha Allah, ma am ci mbégte bu baax ba nouvelle bi wàccee démb. Maram Kairé, toutes nos félicitations, une fierté bien sénégalaise, n'est-ce pas? Gannaaw loolee, fa may tàmbalee tey waxtaan bi mooy, une fois n'est pas coutume, dirait Mbacké Sylla, la une de Sud Quotidien de ce mercredi 15 novembre 2023: Université Cheikh Anta Diop de Dakar, du temple du savoir au désordre indescriptible. Noonee le ko Sud Quotidien birale ci unam bu tey bi lee. D'ailleurs foofu laay tàmbalee waxtaan bi ak sunu gan, muy université, tolluwaay li ak jafe-jafe yi étudiants yi. Bu ma juumul, université ba léegi ubbeegun ko, coow li bëri na. Naka nga jàngatee tolluwaayu université ak bu urgence doon am tey, lan lañu war a def lu urgent ca université bu Dakar?
Nicolas, ma lay gërëm bu baax ci laaj bu am solo bi, mais nga baal ma rek, man tamit ma remercier, féliciter aussi Mayrem Kairé ci loolu nga xamante ni jox nañ ko distinction boo xamante ni bu am solo la, boo xamante ni tamit daf ñuy fàttali te dafa booloo ak question bi ngay laaj ni urgence bi ñu am ci financer la recherche et l'innovation. Ndax tey jii doomu Sénégal nu ne xereñe na ko, waaye souvent jafe-jafe bi nga xamante ni dina koy am mooy ci wàllu recherche, ci wàllu innovation, ñu dooleel ko. Donc loolu dañ ciy war a def lu bari. Li wuññi sax sunu sutura ci wàllu recherche ak innovation mooy Covid bi. Bi Covid bi ñëwee, on s'est rendu compte que bari na enjeu yoo xamante ni amoon nañ ko ci wàllu recherche ak innovation, gëstu, des na lu baree bari loo xamante ni daanaka amul woon, daanaka dara defuñu woon dara ci wàllu financement ci côté boobu. Lu ci bari dañuy basé wu rek ci bitim réew, ba ci Institut Pasteur bi nga xamante ni gis nga ko, bi Covid bi ñëwee, on s'est rendu compte que ñun sax problème bu mag lañ ci am. Ndax voilà, même bu fekkee nee nañ ñu Sénégal la ko moom, waaye da ngay gis ne ba tey France da cee saf sàpp. Donc te loolu dafay cristalliser, dafay indiwaat yeneen question yoo xamante ni yu am solo la. Donc di ko féliciter moom Mayrem Kairé, di ñaan suñu borom mu gën ko dëgëral te ñu am ay junni junni Mayrem Kairé ci réew mi tamit. Donc ci wàllu université, njàqare bu mag a mag lañ ci am, waaye université jafe-jafe dafa yàgg am jafe-jafe. Ñun boo xoolee daanaka bi fa sunu ay waajur di nekk dans les années 70, déjà université ngi ko woon commencé di sooxe, te ba tey sax moo tane woon. Université Cheikh Anta Diop de Dakar surtout, nga xamante ni dañ lay wax ne la capacité bi mu waajaloon pour nekk ko 10 000 étudiants la woon.
Tey jii daanaka dem nañ ba egg ci nombre boo xamante ni jéggi na 10 000, 80 000, wax nañ 90 000, daanaka nombre bi doo ko xam. Université ñu amaat beneen jafe-jafe mooy daanaka doo xam ku fa dëkk ak ku fa dëkkul, ku fa war a nekk ak ku fa warta nekk. Waaw, man dëkkoon naa ci pavillon boo xamante ni ñi ma takkaloo loon port lañ doon liggéey, am chambre ci sama wet te port la ñuy liggéey. Donc université nekk foo xam loo xamante ni doy na waar ci ni mu bindoo ak ni mu jaxasoo, nga xamante ni laaj na benn liggéey bu am solo.
Cey waa jële.
Mais li ma gëm mooy ñun dañoo bëgg a dabe. Soo bëggee dabe, amul benn bés boo xamante ni perte nga ko lu dul perte nga loo xamante ni daanaka mënatoo ko dabu. Donc tey jii sunu mën nañoo négocier lépp ba mu des sunu université, c'est-à-dire coono bu ñu mën a daj ci secteur bu mu mën a doon, jàng ak jàngale, loolu secteur la boo xamante ni waruñoo cee am xalaat ne dañ ko war a def priorité bu gën a bu gën lu gën a rëy sax priorité. Maanaam mënuñoo tëdd di nelaw te université tëju, te au moment même moment université tëju, gis nañ ne lépp lu ñu bëgg a tijji, tijji nañ ko. Kon lépp lu mu laaj ci wàllu urgence, un conseil présidentiel même sur les universités, lii président defi Kédougou am na solo, mais jàpp naa ne fexe ba tamit doomu Kédougou yooyu jóge Kédougou ñëw pour jàng, mën a jàng, je pense que ne loolu aussi c'est plus utile.
Kon buñ la falee président, yow di nga def université de Dakar ci say priorité.
Université sénégalaise yépp, bu nekk Dakar, bi nekk Ziguinchor, bi nekk Saint-Louis, université sëñ bi dara ëpp ko solo ci réew.
Ok.
Su jàng ak jàngale dara ëpp ko solo ci réew. Gis nga Singapour, amuñu benn ressource. À un moment donné ñu dajaloo toog ñoom ñu ne ñun il faut que ñu waxtaanee suñu réew. Ñun amuñu ressource, lenn rek moo ñu ci mën a génne mooy capital humain de qualité, maanaam xam-xam bu wóor dans tous les domaines de la vie économique et sociale, ñu investir dans l'éducation. Et aujourd'hui investissement boobu ñu def dans l'éducation et la formation moo tax tey Singapour kenn mënatu koo teggi ci àdduna bi. Et Singapour est devenu une destination mondiale te amuñu ressource. Boo demee France bi, suufam amul dara, amul ressource, mais ñoom ba ñuy tàmbali rek dañoo xam ne amuñu ressource, nañu fexe former ñoo xamante ni lépp lu ñu mën a wuti ci àdduna bi dinañ ko mën a am. Donc fexe ba say doom tey jii, nan la ñuy fexe ba xale bi ñuy former université Cheikh Anta Diop mën a compétir ak ki ñuy former Corée, ak ki ñuy former France, ak ki ñuy former Singapour, ak ki ñuy former Canada, nga xamante ni du ko ñee ci dara, ci environnement, ci contenu, ci lépp, surtout par rapport ak enjeu de développement yi ñu am. Yaakaar naa ne amul kenn koo xamante ni war ngaa tëdd nelaw di xalaat loolu. Beneen bi tamit ma wax ko Mbacké ak Maodo ak Nicolas, mooy que étudiant sénégalais dafa sonn. Dañ koy laaj leneen lu dul jàng.
Maanaam?
Da ngay ñëw université, da ngay gis étudiant boo xamante ni day ñëw université war a jàng, waaye xeex condition étudiant yu baax moom mooy liggéeyam finalement. Man délégué étudiant laa woon, moi j'étais le président de l'amicale des étudiants du CESTI. Da ngay gis ne boo occupé poste yu mel noonu, ci ngay xam jafe-jafe yi dëgg yi nga xamante ni étudiants yi nañ ko dund. Koo xamante ni dafay ñëw mo ñun nekk ba waxuma la chambre, imaginez chambre étudiant boo xamante ni da ngeen dem ba nekk ci 32 personnes dans une chambre. Ay jigéen laa la wax, 32 personnes dans une chambre.
Laa ilaha illallah, loolu anta jàng moom.
Ay jigéen, nga xool saak ya nañu toll, dàll ya nañu toll, ah bagage ya nañu toll. Ñun bi ñu fay nekk rek, man dëkkoon naa chambre boo xam on était 16 personnes dans une chambre. Chaque lit day jël deux personnes, ba pare ñu teg ay matelas ci suuf. Couloir yi noonu lay feese. Ñun université amphi sax fanaan nañ fa. Donc étudiants yi li ñu leen di étudiant sénégalais bi daanaka jàmbaaram foo ko takk weesu na ko, parce que li ñu koy laaj dafa metti. Beneen bi tamit mooy mu am benn ay disparité yu am, maanaam yenn yi duñ koy teg ci yoon. Dama lay joxe exemple. Université sénégalaise wala université Dakar surtout xamul ay étudiants am. Da ngay gis étudiant bu dëkk Gueule Tapée par exemple. C'est très bien, boo dëkkee Gueule Tapée mën nga am néeg, waaye nag ki jóge Kédougou wala ki jóge Thiadiaye da lay gën a yell ci chambre bi, parce que moom amul mbokk Dakar. Yow nan ngay mën a dëkkee par exemple ci wetu université, nga dëkk Fass, nga dëkk biir Dakar, nga dëkk Gueule Tapée, nga dëkk feneen ak feneen biir Dakar, nga xamante ni yow am nga possibilité mën a wàcc ñibbi tranquillement sa kër, ñu ne la déedéet, yow da ngay dañ lay jox néeg boo xamante ni ka jóge Kédougou wala ka jóge Tamba moom amu fi mbokk, amu fi dara, te moom du ci dëkk. Ñun dañoo vivre situation yooyu.
Muy lu doy waar.
Ñun on a vécu ces situations.
Muy lu doy waar. Xam naa duñu mën a dugg ci détails yëpp parce que laaj yi bëri nañu te temps bi c'est très limite. Mais en tout cas, balaa ma jox Mbacké ak Maodo, bu ñu la faloon tey président, ñenn ñii di wax ne université Cheikh Anta Diop dañ ko war a délocaliser, est-ce que yow gisee nga noonu rapidement?
Xam nga Am na décision yoo xamante ni doo ko mën a jël lu dul nga dajale ay avis yu bari, c'est-à-dire doo toog nii rek ci sa micro, ñu jox la café rek nga am ci daal di ne dinaa délocaliser wala dinaa def nangam. Fekk ne du demee noonu, c'est-à-dire que da nga koy dajale, xool ko, xoolaat ko, xool lan moo gën ci délocaliser ko wala bàyyi ko fi par rapport ak résultat yi nga bëgg ak li nga fa bëgg. Donc su boobaa da nga koy waxtaanee. Fi mu ne nii bari na ci yoo xamante ni je pense que ne ay laaj la yu sampu, mais doo ko mën a aborder lu dul nga jël avis ñi nga xamante ni ñoom ñëpp ñoom ñoo ko seq ba pare doo ko jël décision.
Très bien. Pape Djibril Fall, ganu Ndekki li ci Sud FM, première radio d'information du Sénégal. Oustaz Maodo Faye, ma bàyyi la ak Pape Djibril Fall.
Waaw, ñu ngi koy nuyuwaat di ko ziyaara bu baax a baax. Moom suñu auditeur la, wax na ko léegi, yàgg nañoo déglu. Ndeysaan, ñu moom it la ñu ñaanal, ndax itam ñun lu mu wax dong du suñ métier di am na ci yeneen ñun ne su ko defee ñu itam mu ñaanal ñu ci loolu, ndax wax na lu am solo. Alors en fait, man li ma ko bëggoon a laaj mooy, c'est vrai que li mu wax ci université Cheikh Anta Diop dëgg la ci capacité bi fi mu toll ak yu demee noonu, mais quand même, étant député, tu dois être au courant que le gouvernement a fourni beaucoup d'efforts pour jéem a yokk capacité d'accueil bi. Il a investi des milliards et en ce moment là université Cheikh Anta Diop lu bari étendre nañ ko, tabax yu baree ma nga fa. Loolu aussi, est-ce que doy na wala doyul? Loolu daanu dajul suuf. Loolu tamit aussi waroon nga ci mën a ñëw expliquer parallèlement ne c'est vrai que y a eu des difficultés, mais parce que yow député du peuple nga mën nañ la ko tuddee, parce que souvent à l'Assemblée nationale ñëpp nga fay nekkal, que y a eu des efforts, mais quand même njaw desandi naaw xam bien quoi.
Mais dafa nekk Maodo, nga baal ma, dafa nekk effort yoo xamante ni par rapport aux besoins dafay nekk ay effort yoo xam du am signification bu bari, daanaka dafay yokk problème.
Boobu tam oui. Malgré les milliards yi.
Malgré déjà foofu beneen mbir bi ma ciy posé wu mooy encore une fois la culture de l'évaluation, parce que man li ma jàpp mooy que université, rawatina le centre des œuvres universitaires, parce que ñaari tànk la université. Dafa am le cadre pédagogique, am le cadre social.
Social, ouais.
Et souvent difficulté bi yëpp cadre social bi daf koy porter. Mais université liñ ci jàpp ñun mooy dafa war a bokk ci poste yoo xam dañ koy dépolitiser, parce que saa boo ko joxee politicien dañuy gis ne lu bari daf ciy dugg, jafe-jafe yu bari foofu lay commencer, recrutement politique yi foofu lay commencer. Am na fi sax rapport boo xamante ni OFNAC génne woon na ko fi, ñu gis ne dafa am ay recrutement, ay emploi fictif biir université, ñoo xamante ni université lañ leen recruter, ñu tëdd seen kër di fayeeku.
Léegi li Maodo wax en terme de yow honorable député.
Waaw. Donc ci Waaw, donc leneen li mooy li mu wax léegi mooy encore une fois ñun toutes ces questions, man gëjuma université, dama fay dem très souvent parce que dañoo am ci suñu liggéey bi wàllu bari woo xamante ni ay étudiants ñoom ñoo ko téye. Donc ñuy jaxasoo ak ñoom, di jëflante ak ñoom. Et puis li ñu naan la meilleure manière de rester étudiant, c'est d'enseigner. Man tam yàlla suñu borom bëggloo ma jàngale, donc ma ciy yëngu bu baax. Donc loolu moo tax université la fa nekk umpu ma. Donc xam naa ne am na lu ñu tuddee ay efforts. Damay wax ne li rey Sénégal mooy l'État a fait des efforts. Waaw, pour man c'est une phrase boo xamante ni dafa mel ni dafay téye yitte bi nga xamante ni gars yi war nañ ko am. Donc l'État lu mu def ci wàllu ak jàngale. Beneen bi mooy Maodo, li nga xamante ni moo sonal université Cheikh Anta, kii université sénégalaise, rawatina l'école sénégalaise laa mën a wax, mooy lim xaalis bi ñuy dugal ci éducation, kenn du ko lim.
C'est-à-dire?
C'est-à-dire que boo nee def naa 45 milliards, day mel ni dafa rëy, wala nga ne def naa 50 milliards, wala def naa 100 milliards, boo ci defoon 1000 milliards wala.
Maanaam lu warul nekk lu yéeme quoi.
Warul nekk lu yéeme. C'est-à-dire que war nga sax am kersa sax di ko tudd ñoom ci niñ koy tuddee. Leneen li ñu war a def en revanche mooy fexe ba dërëm biñ ci def, dërëm bi dem fi mu war a dem, ñi ci war a jot jot ci, ñi ci war a jëfandiku jëfandiku ci. Waaye ni ñu bàyyee étudiants yi di xeex ba nga xàmmee ba tey université day am front ba nga xàmmee ba tey, alors que au même moment doomu Sénégal yooyu ñoo ngi front di xeex pour am chambre, pour am bourse, pour am leneen. Ñeneen ñi ñu ko seqal di compétir ak ñoom ña nga dans des conditions optimales di jàng jàng bu normal. Donc jàng àndul ak xeex bu dul jeex, grève yu dul jeex. Donc ñu leen di.
Cela veut dire que donc comme li nga wax très bien, lu am solo nga wax ni ñenn ñi ñu ngi ci seen donkaasi gi di jàng-jàng bu neex. Waa SAES démb rek ñu ngi wax naan ñoom d'accord tuñu léegi ci enseignement en ligne, parce que am na koo xam ne ki mi ngi caajaay, peut-être amul connexion.
Dëgg la. Dëgg la.
Peut-être l'autre mu ngi fii Dakar, moom il a tout.
Mais dëgg la.
Loolu dafay rejoindre li mu wax léegi nii ne am na ñoo xam ne ñu ngi ci donkaasi gi. Ba doola bu mel ne man tey su fa sama doom nekkoon, Dana xaw a doy waar. Et d'ailleurs waxaat na benn affaire bu am solo que ci université, man ba ma fa nekkee, am na ay policiers yu fa nekkoon. Xaw ma nag lu ñu fa doon def. Mais fa lañ daan fanaan, fa lañ dëkkoon de. Xaw ma nag ba xam est-ce que c'était des renseignements, xaw ma.
Non, université moom dafay am ñoo xamante ni dañ fa nekk.
Doo comprendre.
Université moom dafa laaj raxas. Université sénégalaise ci boppam moo laaj raxas. Université sénégalaise, gis nga, dans toutes les universités, soo fa duggee da ngay xam ne fi dugg nga ci sanctuaire.
Absolument.
Waaw, dafa am benn cell gu mu laaj.
Benn atmosphère.
Dafa am atmosphère bu mu laaj. Boo déggee ñuy wax franchise universitaire, du rek policier waru fa dugg de. Mais non seulement policier waru fa dugg, lu ci bokkul waru cee dugg.
Ñu sacraliser quoi en quelque sorte.
Sacralisé, mais ka fa nekk it ci franchise yi mooy am na possible, war na nekk aussi dans un environnement d'épanouissement boo xam dina mën a xalaat, mën a génne xalaatam ak opinion am. Beneen bi mooy université dafa am rôle bu mag, fonction sociale bu mag, mooy l'université moo war a penser la société. C'est-à-dire que université tey jii, problème yi Sénégal di am te dégguñ ci université, c'est inquiétant. Parce que université, recherche yi nga xamante ni universitaires yaa ngi koy def yëpp, dañ koy def sur la société.
Très bien. Pape Djibril, balaa may jox Mbacké, kon justificatif yi autorité yi joxe par rapport ak tëjteel université ak yéex a ubbi gi, justificatif yooyu, d'accord nga ci?
Des na trop ci man, c'est-à-dire que su ma gisoon ba université xewee rek, ba coow yi amee ak lakk yi fi am, ma leen di massawu bu baax a baax a baax, muy la fac de droit, muy école bi nga xamante ni man moom laa jàngee, muy le CESTI, ñu lakk ko, lakk bus ya. Fekk dafa fekk sax li gën a metti Mbàkke, ñuy daw ci benn 1 milliard boo xamante ni plan stratégique de développement la woon pour defaraat école boobu nga xam day former ay milliers de journalistes, former na ay milliers de journalistes aussi bien au Sénégal qu'en Afrique. Ñu ñëw lakk ko, lakk bus ya, lakk auto particulier yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekkoon, lakk la fac de droit. Comprendre nga? Donc booba rek ca buñ ca génnee rek, ci jàpp naa ne ci lañ waroon a def un conseil présidentiel ci lépp loo xamante ni aju na ci reconstruction, aju na ci taxawalaat li, aju na ci defaraat leen. Mais autorité, c'est-à-dire gouvernement du Sénégal moo yàgg pour man soofantal université. Dama yoy joxe exemple te wax naa ko Moustapha Ba, ministre des finances, keroog bi mu ñëwee Assemblée nationale plénière, fekk boobu ñu recevoir le ministre de l'enseignement supérieur. Ma ne ko am naa njàqare nag bu rëy ci ENEA nii mu mel nii ñu ko bàyyi. ENEA solom foo ko takk weesu na ko. Ñu génne ay planificateur ay dans tous les, moom ci boppam Moustapha Ba ENEA la jànge, l'actuel ministre des finances. Génne ay borom xam-xam yoo xamante ni li ñuy formel sous région bi rek ak biir Afrique kenn xamul ni mu toll. Mais école boobu tey ji nekk dans un état de délabrement avancé, ba yaakaar naa daaw ou daaw jéeg am na ci dal boo xamante ni daanu na ci benn ménagère foofu. Ma ne leen au même moment ngeen tabax jàkkaarloog moom siège u APR boo xamante ni ni mu flambant neuf, ni mu rafete, ni mu mucc ayib, jéggi na dayo.
Paradoxal.
Ma ne léegi nan ngeen mënee loolu fii nga xamante ni mooy former ñi war a dem fii, ngeen négliger fii, bàyyi daal di defar fii ba mucc ayib? Ma ne man comprendre ma choix économique yooyu nga xamante ni di ngeen koy def. Donc bi ma ko waxee, moom ci boppam mu ne ma man mii ENAM laa jànge. Waaw, donc man damay plaider pour l'université.
Yéeme na.
Je suis un fervent militant de l'éducation, de l'enseignement supérieur et de la recherche et de l'innovation, parce que jàpp naa ne loolu mooy tabax réew. Lépp lu ñu mën a def, Nicolas, te jiitaluñ ci xaalis bu dul jeex ci jàng ak jàngale, fexe ba te loolu, ndax loolu mooy sunu contrat social. Sunu contrat social mooy ku judd ci ñun dañ ci réer. Te loolu pour mu mën a am, il faut que nga dajale les voies et moyens pour permettre aux gens d'étudier dans les meilleures conditions.
Très bien, loolu def nañ un peu le tour ci université. 11h31 minutes, Mbacké Sylla.
Waaw, xam naa def ci njàngat rek, donte waxtaan wi moom am na solo lool. Jaajëfal baax a baax Pape Djibril ci xam-xam. Xam-xam du pexe, loolu la xale yi di wax, parce que lim ñuy wax ci université day boole ñaar, mooy xam li ci Sénégalais yëpp xam ba noppi dund ko nag. Nga xam ne li waa ji waxoon dëkk sàngam, xale yi di werante naan am na baar ak amut baar, mu ne leen maa fa mandee. Loolu preuve la. Léegi nag kii itam bu waxee université dugg naa ci néeg nangam ak nangam, loolu day tegtale ay lay yu bari. Waaye man fi may jëmale li ma ci wax rek, mën naa doon ab laaj, mooy wàllu politique. Dafa mel ni bu ñu xoolee université tey, li muy jànkoonteel lépp, kenn du ci génnee politique. Mën nañ ko tudde politique bu baax wala politique bu bon, parce que néewoo xale yi dañ doon manifester ne seen cours yi doyut, wala dañ doon manifester ne seen lekk gi baaxut, wala seen néeg yi dafa xat. Maanaam jafe-jafe yi ñu waxal biir université yépp a nga fa. Waaye du manifestation jàmbat loolu moo leen yóbbee tey ñu tëj université bi. Waaye xeex la woon ci wàllu politique ak taxaw ci terrain bi di xeex. Bi loolu amee, Diggaatuma beneen manifestation bu mag boo xam ne way politique yi wooteelaat nañ leen ko, boo xam ne dañuy woote ne xale yi nañ dem jàngi. C'est-à-dire xale yi jàngi wuñ, tëj nañ université bi. Waaye toujours luy mobiliser politiciens yi bañ jóg rek, lu jëm ci wàllu politique lay doon. Ay parrainage lay doon, wala candidature lay doon, wala leneen lay doon. Waaye ñoom li leen tax di xeex day mel ne ñi leen tax di xeex dañ leen di fàtte toujours. Bu dem bu fekkee biir université day am ay amicale, amicale yi nekkalaat fa ay parti politique. Lu laal politique bi mu jaral leen jóg. Te li leen di dal léeg-léeg du jaral politiciens yi jóg. Loolu itam day nekk loo xamante ne maanaam saafara si mën naa man, maanaam jàngoro ji mën naa yéex a wér.
Lu doy waar, n'est-ce pas? Jërëjëf Mbacké Sylla, yéen a ngi ci ndekki di Papa Djibril Fall. Daañu ñëw léegi ci beneen sujet muy immigration, ndax na ma ko waxee sujet yi bëri na, mais d'abord bëggoon naa taxaw un tout petit peu. Def naa démb suivre nañ sortie ku ci mel ni Déthié Fall, yéen a tolloo génération bu ma juumul. Déthié Fall moom itam candidat déclaré à l'élection présidentielle, démb def na sortie wax ne arrêté na wër bi mu doon wër di wut parrainage parce que mëtal na parrainage ba jéggi ko. Léegi moom mu ngi def focus ci yeneen sujet. Est-ce qu'on peut en dire autant de Pape Djibril Fall? Maanaam yow arrêté nga wërum parrainage, léegi mëtal nga, dépassé nga, fan nga ci tollu?
Ñun nag dañuy wut, xam naa ba le 10 décembre, comme le 11 la ñuy déposé. Ñun xam naa ne li dal Déthié, ma koy nuyu, ñun moom dañoo fas yéene nekk ci terrain bi ba boobu, ndax parrainage bi ñun dañ cey gis ay solo bu bare bare bare. Bokk na ci dina permettre sunu équipe yi ñuy rencontrer sénégalais yi bu baax, dinañu permettre ñun leaders yi aussi ñu daje ak sénégalais yi, waxtaan ak ñoom. Ay occasion la pour saafonte, ay occasion la pour gisante. Bu weesoo li nga xamante ni moom la ñuy recevoir, mooy ñi nga xamante ni démb rek maa ngi recevoir ñi nga xamante ni ñoo jógee Pakkaw, ma leen di nuyu, ñoom Abdou Khadir Sylla, Maymouna Sall, soxna Maymouna, soxna Mariama Sylla Bunkiling, nga xamante ni démb lañ ñu ci guddi lañ ñu indil seen lot, yeneen lot. Ba ñu tàmbalee ba tey ñoo ngi indi, mais démb rek indiwaat nañ benn lot bu am solo. May nuyu waa Pakkaw yépp, di leen gërëm, di leen sant ci liggéey bi ñuy def. Donc ce travail là.
Kon ñiy wax ne Pape Djibril Fall dafa am jafe-jafe pour ami parrainage jamono ji, loolu nekkul.
Xam nga du loo dugg am jafe-jafe rek nga bàyyi. Fit ak ngor ak jom ak taxawaay dafay laaj soo duggee ci mbir su méttee jox la raison pour nga gën a man daanaka man fàttalikuwuma fu ma duggee ci lu yomb. Fàttalikuwuma ko. Su doon lu yomb lay tànn tey du ma toog fii ñu tuddee ma honorable député. Suivre nga ma de très loin, gis nga li ma daj yëpp. Donc du mitit bi, te loolu c'est un message bu may jox les jeunes. Du mitit bi moo war a tax nga daw génn. Du jafe-jafe yi su amul am na ci loo xam benn mag moo ne ma am na loo xamante ni képp ku ko jóg di ko wut, ku la ko yombalal xañ na la ko. Donc mitit bi ak jafe-jafe ji warul tamit xañ la yow nga nekk koo xamante ni day tax nga gën ko songu, gën ci nekk. Donc ñun actuellement on est en train de faire un travail remarquable, te bu neexee sunu borom élection yii ñu jëm dinañ ci bokk, bu neexee sunu borom, ndax lépp loo xamante ni laaj na ko ñoo ngi ci guddi ak bëccëg, suba ak ngoon.
Élection 2024, Pape Djibril Fall dana bokk.
Incha allah, ànd ak serviteurs yu Sénégal yépp ak yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Dinañ góor, jigéen, mag ak ndaw dinañ bokk ci élection yooyu, ndaxte recensement ANSD bi daf ñu gën a soññ ngir ñu bokk ci, ndax dane 18 millions yi ñu doon, 13 millions yi entre 19 ans et 34 ans la ñu am. 13 millions yi ci 18 millions yi, entre 13 ans et entre 19 ans et 34 ans la ñu am. Mais dëkk boobu jàpp nañ ne ndaw moo ko war a yor. Ndaw moo mën liggéey bi, ndaw moo mën taxawaay bi, ndaw moo mën, rawatina nag ñun, parce que ñun Nicolas, ñun defuñu Sénégal dara, dañoo bëgg a defal Sénégal dara. Ndaw yu mel ni man ak ñeneen ñi nga xamante ni donte dañoo nekk ci yeneen parti politique, xamaloo leen suuf soo xamante ni jël nañ ko pour Sénégal, xamaloo leen alal joo xamante ni jël nañ ko alalu Sénégal, mësuñoo sàcc alalu Sénégal, mësuñoo jël suufu Sénégal, mësuñoo dugg ci naka sudul noonu loo xamante ni gaañ na Sénégal. Li ñu jóg li ñu def kay mooy ba ñu xàmmee ba tey ñoo ngi bëgg a dimbali Sénégal, ñoo ngi bëgg a jëriñ Sénégal, ñoo ngi bëgg a taxawu Sénégal. Fi ñu toll ak xëy na li ñu suñ borom jox ci ay pexe ak ay opportunité, am na ñoo xam bañ fa tollee dañ ne nañ lijjanti suñu bopp ba pare.
Ok.
Ñun bañ fa tollee ñu ne xalaatuñu suñu bopp, yàlla suñu borom dimbali ñu, ñu ne dañoo bëgg réew mi jóge fii mu ne dem feneen.
Très bien.
Donc ci loolu rek la ñu nekk suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, te sénégalais yi wuyu nañ ñu ci, te ñoo ngi leen di ñaan ñu gën ñu cee wuyu, ba nga xamante ni dara du ñu téye ci li nga xamante ni moom moo nekk ci suñu kanam.
Léegi da nga Am na solo. Da nga ne léegi 2024 incha allah Pape Djibril Fall dana bokk. Yaa ngi opposition.
N'est-ce pas?
Évidemment.
Waaw, opposition boobee nga nekk, am ñu gis ne leaderu opposition bi kii ci gën a fës, ñu nga jëm ci 2024, ay élections yoo xam ne am na ñuy nasi pexe ba narta bokk. D'ailleurs Maodo Faye mi toog insisté na dernièrement sur le fait que il faut pas trop insister, Ousmane Sonko du bokk. Donc loolu itam question la. Yow mi bokk ci opposition bi, nan nga gisee boobee taxawaay ak Ousmane Sonko, situation am jamono yi?
Non, man position bi ma amoon en tant que acteur de la vie politique tout court en 2019, parce que Yàlla daf ma dimbali ma teel a commencé bàyyi xel politique, muy 2007 ak Idrissa Seck, ndax dina bokk ak du bokk, ndax dina génn kaso ak du génn kaso, avant muy bi mu génnee kaso ba pare, ndax dinañ ko bàyyi mu bokk ak du bokk, ak lu ne coow lu ne am ci ñun ñu am. Yàlla suñu borom dimbali woon ñu ñu bokk ci jamono jooj ñi nga xamante ni dañ ne yell na mu bokk. En 2019 ci ñi gën a amoon taxawaay la pour ñoom Khalifa Sall ak ñoom Karim Meïssa Wade bokk ci élection yi. Amoon naa ci taxawaay, wax naa ci lu nekk, def naa ko ci wàllu taxawaay. En 2024 aussi, li may ñaan mooy les leaders de l'opposition yépp yi nga xamante ni tey sénégalais yi am nañ ci ñoom yaakaar, Ousmane Sonko bokk ci ñooñu, ñëpp am la possibilité de participer à ces élections. Donc man damay plaider encore pour une élection libre, démocratique et transparente.
Très bien.
Ba nga xamante ni ñi ci war a bokk yépp dinañ bokk.
Très bien. Loolu leer na, Pape Djibril Fall. Oustaz Maodo Faye, boo amee loo yokk foofu par rapport ak bokk beeg ñàkk bokk bi ak opposition bi ci boppam war a dem élection.
Waaw, très bien. Xam nga, il faut ñu comprendre que en dépit de tout ça, Pape Djibril Fall, c'est un homme politique. Il fait la politique. C'est tout à fait normal que communication versé wu ci politique ci angle yu bëree bëri. C'est tout à fait normal. Dañ ko ci comprendre bu baax a baax. Évidemment wax na li nga xam ne mooy yéeneem te mooy mu bokk ci élection yi ci atum 2024, c'est normal. Wax laaj nga ko question parrainage bi, mu wax ne lu amul jafe-jafe amul solo. Loolu dëgg la, mais dafa am parrainage ak parrainage, parce que ñi ngi parrainé fi ñu toll nii, ki lay parrainel mën na laa bañ a votel. Un de deux, bu ñu parrainé ba pare tam am na ci beneen ruq bu muy dem te moom xam na ko, mooy Conseil constitutionnel. Et que ay bii ñu génn, parrainage bii ñu génn, y a eu énormément de problème ban attaqué ci di xas waa Conseil constitutionnel, dañoo faral ñii, dañoo bind, fekk na il y a des erreurs ci affaire ci liggéey bi quoi, parce que liggéey bi tam liggéey bu am solo la, du liggéey bu metti la, du ne rek da ngay dem rek kii nii rek dem yóbbu xëppal ko gars yi de. Dafa am ay doublon, ay carte d'identité boo xasee ba pare na ba pare et cetera. Je crois que loolu, lui il est intellectuel, comprendre naa ne loolu xam na ko bu baax a baax, mbaa mi ngi koy bàyyi xel. Loolu maa ngi ko doon sërxalaale ci benn laaj itam. Bon, évoqué na également question Idrissa Seck Sonko. C'est vrai que en 2007 Idrissa Seck xëy na moom sax loolu xam na ko, peut-être da koo ramassé rek noonu. Réalité yi bokkuñu, mais li nga wax léegi man dama koy réitérer, mooy pour le moment jàpp ma ne Ousmane Sonko dina battre campagne pour bokk ci élection yi, pour plusieurs raisons yoo xam ni yenn yi mën nañ ko wax fii, yenn mënuñu ko wax fii. Mais ku xam affaire bi ni muy déroulé dëgg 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 politiquement ak xam li naan réew mi dafa am dangar ni réew mi di doxee nii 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 ba noppi, parti boobu doon Pastef Select, ex Pastef ngay dégg. Man na am nag ay nitam bokk ci élection yi, mais lui, ça m'étonnerait, waaw.
Waaw. Loolu c'est Ousmane Sonko. D'ailleurs may wax gaañi ne du suba ci waxtu wi daanu dalal avocat Ousmane Sonko, di maître Abdenar Ndiaye, mooy doon sunu gan ci ndekki li. Mais pour ce qui concerne le candidat Pape Djibril Fall, il a l'air quand même assez confiant, hein.
Oui. Ah mais naturellement, moo tax man bi may tàmbali ma ne la c'est normal parce que il fait la politique, parce que boo demee ci làmb ji jëm ci lépp lu sa ay naw la di wax, da nga naan man lii dama cay bokk nag, mais boo toogoon fii sax naan dama bokk ci élection yi, dañ kon ñu war ko mën a laajal. Bon, d'ailleurs loolu moom fokk ñu.
Non mais am na, nga baal ma oustaz, am na ñu am honnêteté laata muy sori sax ñu daal di retiré wu.
Non, parce que lui.
Suma xel dem ci Thierno Bocoum par exemple.
Mais Non, mais attends, xëy na lui, xëy na peut-être Pape Djibril, xëy na fi mu teg tànkam xam na ko moom peut-être que li nga xam ne tam moo moom wax na ne moom day rocceeku, parce que du kooku rek moo rocceeku.
Même génération la ba tey.
Am na ñu fi waxoon dañuy def ay candidat pour mel ne suñu confrère Pape kii Ibra Mamadou Ibra Kane, jékki-jékki na ba mu yàgg teg wax na ay raisons yi tax moom tamit mu daal rocceeku. Kon bu Pape Djibril Fall toogee fii na léegi moom wóor na ko ne incha Allah la wax nag dana ci bokk, c'est parce que xëy na dafa jàpp fu dëgër.
N'est-ce pas?
Bon, à mon avis peut-être, parce que yaakaar naa ni warul mën a nax Sénégal yi toog fii ne danaa ci bokk te du ci bokk.
N'est-ce pas? N'est-ce pas?
J'espère, bon.
Oustaz Maodo Faye, Serigne Mbacké Sylla, opposition bi bokk ñàkk bokk.
Waaw, bokk ñàkk bokk, mais balay loolu ci parrainage bi damaa gisoon ñoom Pape Djibril, su ma juumut, ñu doon mel ni ñuy mettitlu ñi nga xam ne dañoo am ay député yu leen war a mën a parrainel.
Parrainé lu ñu wax ne duñ doyloo yooyu, waaye dañuy wuti ay parrainage ci askan wi. Ndax seen njàmbat loolu dafa def jeexital ba am parrainage yomb, wala ba léegi ñiy wax ne parrainage yi ñu ngi ko téye am lu ñu xaar, loolu itam yéen a ngi jànkonteeg moomum déet?
Parce que am na ko wax ci ñoom ne ba léegi nii kenn amagu ci 20 %, ñoom ñëpp. Ki moo ko wax, ki nekk avalé.
Ah wala docteur Abdourahmane Diouf.
Waaw.
Waaw.
Yow xayma nga sa pourcentage jamono ji?
Ñun loolu bokkuñu ci.
Non.
Waaw, xam nga ñun chance bi ñu am par rapport ak ñu bari mooy xëy na ñun dañoo def parrainage deful sax at, juillet 2022 defoon nañ parrainage. Donc ñun dañu dese expérience bi, jàng ci lu bari. Li nga doon junj léegi ci difficulté bi ci am ci carte d'identité ak yooyu, maa ngi lay invité sax nga ñëw suñu siège, nga xool ni ñuy liggéeyee, nga dugg en immersion, xool ni ñuy liggéeyee, xool dispositif bi ñu teg, xam ne caaxaanuñ ko. Politique du fo, du yëfi caaxaan. Xam-xam dëgg la laaj.
Ah, du kay, c'est clair.
Science dëgg la laaj. Lépp luñ la indil tamit dafa am noo ciy taxawee. Man ñun du ñu dugg ci mbir rek comme ni ci ñëpp di duggee, wala soit ñu dugg ci dugg boo xamante ni tey jii bu doon positionnement rek lañ bëgg, mais kon réglé nañ ñun suñ problème bu yàgg. Ku ñu fëgg buntum nga tijjil ñu. Wax dëgg yàlla. Bi ñu génnee ci élection législative yi, lu nekk dégg nañ ko, lu nekk waxal nañ ñu ko. Critiquer nañ sax suñu position de non inscrit.
Mais ba jafe-jafe yi ngeen amoon ci parrainage yi législatif yi, donc yéen a ngi koy sóoraale waat, daa mel ni loolaat amoon nga fi coowul parrainage lu rëy de.
Waaw. Moo tax mais xam nga expérience daf lay jëriñ. Ñun expérience daf ñuy jàngal lu bari. Ñun boobu dañuy doog a dugg si. Bi ñuy doog a dugg si, booy doog a dugg ci mbir, xam nga liñ naan refaire la même chose ak même erreur yi, loolu léegi mu firi am ndof ak ndof nag. Defaat mbir yi, defaat ko ci jafe-jafe. Donc ñun loolu ku ñu xam-xam ni ñu yàlla bindee sax di nga gis ne loolu dañ koy moytu bu baax a baax a baax. Bëgg nañ fu ñuy teg suñu tànk ñu xam ko. Lépp loo xamante ni tamit nekk na jafe-jafe, mënuñoo am jafe-jafe bii ren, déwén ñu amaat même boobu, dañuy am beneen xeetu jafe-jafe kay xëy na boo xamante ni xamuñu ko woon.
Amaat ko.
Et liggéey bi may remercier ñi nga xamante ni ñoo ci nekk fii may wax ak yow nii. Daanaka sunu siège ci ni ñu ko liggéeyee, soo fa ñëwoon da ngay gis ña nga xamante ni ñoo ci nekk di ci liggéey, di remonter information. Ma ci gërëm bu baax ñi nga xamante ni ñoo ciy liggéey, muy délégué national bi au parrainage Mouhamed Sey ak madame Penda Dieng, secrétaire national en charge des élections, ak ñi nga xamante ni yépp ñoom ñoo ànd liggéey boobu. Muy liggéey boo xam ñoom sax liñ ciy def, man mi ngi ko jiite daf ma yéem ci taxawaay.
Kon ami parrainage mujj na leen yomb, dafa mel ne da leen a jafe woon ci ndorteel yi ngeen di waaw, ñu bari dañoo jàppoon ne da ngeen a jaaxle parce que nit ñi dañoo toog di xaar Ousmane Sonko, bu ngeen demee kenn du leen parrainel, fu ngeen dem ñun leen Sonko la ñuy xaar, ndax mujj na yomb wala déet?
Lool tamit loolu tamit waaw, loolu tamit malheureusement loolu tamit loolu mosuñoo dal.
Aha.
Waaw, ñun wax dëgg yàlla sénégalais yi, Mbàkke bul fàtte ne 56 000 personnes ñoo ñu voté en 2022.
Effectivement.
56 303 personnes ñoo xëy dem votel ñu, 56 303 personnes. Rien qu'à Dakar Centre on a eu 8 000 voix te battruma fi campagne.
En coalition.
En coalition, mais man maa jiite woon coalition bi.
Ouais, mais je parle de.
Waaw, mais dama ne 56 000, non, nombre de voix yi nga xamante ni ñoo xëy dem votel liste serviteur laa wax, 56 303 voix la. Donc loolu bul ko duñ ko négliger. Bi ñu ci jógee Maodo, pour sa information.
Est-ce que jàpp nga ne 56, est-ce que jàpp nga ne 56 millions yéen a ngi leen di téye ba léegi?
Waa moo tax foofu laa bëgg a dem. Xam nga bi ñuy dem ci élection, ñun on a battu campagne que dans 22 communes. Est-ce que xam nga ne fi mu ne nii sur les 557 communes du Sénégal, les serviteurs sont présents dans 402 communes officiellement. 402 communes. Ay nit yoo xamante ni ñoo bu ñuy installé, dañuy installé ba pare sax doog ñoo yëgal, informé ñu. Partout au Sénégal, wax naa la léegi Bunkiling, Oudoukar bi nga xamante ni way juru président Abdoulaye Wade dafa la dëkk. Ñoom seen installation cellule sax moo tax ma xam histoire boobu ak le président Abdoulaye Wade. Oudoukar ak partout dans le Sénégal, dans la diaspora moom bul fàtte ne élection yi bi ñu ci génnee, les serviteurs ñoo jël troisième entre après les deux grandes coalitions. Les médias n'en parlent pas suffisamment. Duñu ko wax. Mais après Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Wallu, nous sommes arrivés troisième partout au Sénégal et dans la diaspora.
Ah oui, ah loolu dara la.
On est dans 402 communes officiellement sur les 557. Donc on a fait un travail remarquable. Remarquable. Donc liggéey boobu nag moo tax ma ne ñun bi ñu jógee ci élection yi suñu mbir dafa gën a kawe. Bëri na tey jii ñu ñu àndal ci élection yi di liggéey ak ñoom fii may wax ak yow. Bu seen pexe sotti woon sax xëy na ñun duñ nekk député. Am na ci ñoo xam dañu combattre. Am na ci ñoo xam dañu nekkoon dans l'adversité ak ñun. Am na ci ñoo xamante ni sax dañ ne tuuma yi ñu leen tuumaloon moo tax ñun ñu kii yoon ci yéen, waaye dañoo gis ne bi ñu doxee tuuti tuuma yëpp dafa wadd. Tuuma yëpp dafa wadd.
Ok.
Donc yàlla suñu borom moo ngi ñuy suturaal, sénégalais yi wuyu nañ ñu ci woote bi nga xamante ni woo nañ leen ko. Yaakaar bu dëgër moom moo am. Et aujourd'hui gisuñu Tey jii loo xamante ni difficulté la bu nekk ci sunu kanam bu ñuy teree bokk ci élection yi bu neexee sunu borom ak gagné ko.
Économie d'énergie, jéem leen, jéem naa, ça marche.
Économie d'énergie, jéem leen, jéem naa, ça marche.
Économie d'énergie, jéem naa, jéem leen, ça marche.
KPD egsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. KP daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm, waaw waaw, def ko sa téléphone ni man waaw waaw. KP suñu gan gi egsi na. Kaay kaay KP ma, kaay KP ma. Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
KP ma.
Jolof Chicken bi nga xamante ni ku ko wax sa xel dem si EDK, ay ginaar yu frais bàyyeekoo fii si mim réew. Waaye tamit yamuñu foofu de, lépp luy fast food di ay xeetu baax baax doon ay xéewal yu mucc ayib si qualité ak rapidité. Fii si EDK accueil bi benn la, cadre ak environnement bu neex, macha Allah. Li ngeen xeme moon moo di EDK bii nekk si diggante héliport ak Yanka.
Manamori, boisson champion yëpp la. EDK moo leen ko indil. Manamori, saveur nature et coco. Disponible dans tout le réseau EDK.
Manamori, la boisson des champions.
Jërëjëf Papa Djibril Fall. Ma fàttali mbokk yi mooy ganu ndekki li tey ci suba. Defe naa li mu daanalee nii sax lu ni mel Bougane Gueye Dany waxoon ci ndekki li bi nu ko fiy dalal moom itam. Donc muy firndeel ne peut-être am nañ jonction ci wàllu xam idée foofu par rapport ak élection yi ñu jëm. Beneen mbir, puisque temps bee ngi dem, li ñu ci dese bëreetul, mooy mbir bu am solo itam. Émigration irrégulière via le Nicaragua, l'ambassade des États-Unis décortique le mal et livre sa recette. Mu ngi ci une Sud Quotidien également. Émigration bi itam problème la. Pape Djibril Fall, 2024 ñu tabb ko président de la République du Sénégal. Immigration bi, géej gi, désert bi, Amérique du Sud et cetera. Lii leer ba leer mooy énormément de jeunes ci gox yeeg goxaat yi ñu ngi uti pexe pour génn réew mi. 2024 bu ñu la tabbee président de la République, lan ngay def en urgence pour téye yooyee jeunes?
Li ñuy njëkk a def mooy lijjanti le secteur de la pêche, dundalaat yaakaar. Xam nga ñun bi ñu duggee ci politique rek dañ ne dañuy dundalaat yaakaaru ndaw ñi, dalal xelu mag ñi. Ñun loolu la ñu bëgg, dundalaat yaakaaru ndaw ñi. Wax naa léegi ne rapport bi ñu def bi ANSD génne, te ñu jàpp ne ñun sax ëpp na loolu, mooy ci 18 millions yi Sénégal toll, 13 millions yi entre 19 ans et 34 ans la ñu am. Bu ma nee dalalaat yaakaar, dundalaat yaakaaru ndaw ñi, mooy fexe ba ndaw ñooñu, maa ngi rêvé nekk président de la République, ndaw ñooñu di ma leen di dugalaat ci ay avion di leen delloo ci Sénégal, parce que seen réew daf leen soxla, parce que ce pays dafa soxla des bras pour mën a assurer son développement. Dalalaat xelu mag ñi, liñ ci jublu tamit mooy rapport ANSD bi. Beneen jàngat biñ ci deful suffisamment mooy réew mi mag ñi dañuy teel a faatu.
Ndeysaan.
Waaw, espérance de vie bi dafa gàtt léegi. Gis naa benn rapport ci benn réewu tubaab fan yi, ñu ne ñii am 100 ans dafa augmenter de 30%. Boo tukkee di nga gis ne foo romb.
Waaw, gis maire yeeg paa yi.
Exactement. Pour ñu dépasser fii nag, ku léegi réew mi Sénégal, boo fi gisee nit ku am 100 ans sax, dañ naan la diw la dajeeloon mu ñaanal ko. Duñ ne la environnement bu baax moo tax mu dund, duñ ne la lekk gu baax moom moo tax, duñ ne la paj mu baax moom moo tax, duñ ne la xel mu dal moom moo tax. Dañ naan la daje woon nag Mbacké Sylla mu ñaanal ko, par exemple. Donc loolu tamit rapport bi daf ko génne, mooy war nañoo fexe ba suñuy mag, parce que réew mu ñuy tabax, da ngay soxla say mag di jokkoo ak say ndaw, muy am une solidarité entre ces générations pour nit ki mën a xam dëgg-dëgg kan la ak lan la war a def ak fan la war a jëm. Donc li ñuy def pour régler la question de l'immigration clandestine, di ci jaale bu baax Bargny surtout, lu métti dal fa, lu métti dal leen, mooy nombre bu jéggi dayoo daal di ciy ñàkk seen bakkan. Waaye noonu mu amee Bargny, noonu la amee Yaraax ba Cap Skirring.
Jaar Ndar ak yëpp. Yàlla tamit dimbali ñu, ma bokk ci benn commission, ma bokkoon ci première législature bi, première année de législature bi, benn commission bu tudd développement rural. Développement rural mooy jël en charge la pêche, l'élevage et l'agriculture ak l'hydraulique rurale. Donc yóbbu ñu nag ci dëkk yooyu nga xamante ni foofu daanaka mbir mi dafa wullee ñaay, ndaxte Mbàkke tey yow doo yóbbu kenn mu dem ci géej gi, ndax mënoo dawal gaal.
Déedéet.
Man mënuma ko dawal. Ki daan wuti jën te amatul jën, kooku moom mooy dawal gaal. Donc te loolu li tax loolu am mooy pêche bi dañ leen seetaan seetaan boo xam dafa jéggi dayoo depuis les années 90. Chaque jour ma répété ko, dinaa ko répété waat. Xam naa Maodo dina ci xam dara. Le stade Léopold Sédar Senghor bi, Sénégal 10 ans de licence de pêche la ko jëndee.
La ilaha illallah.
10 at yoo xamante ni nit signé na ne léegi tabaxal leen ñu stade, sunu bateau bi su ngeen permettre chinois yi seen bateau yi jaar ci waaxu sunu géej gi. Te Sénégal bokk les am les côtes les plus poissonneuses au monde. Ma fàttali ne Sénégal bokk na ci dëkk yi njëkk a am usine thon, usines yuy defar thon. Plusieurs années après, usines yooyu non seulement dee na. Xam nga usine thon dafay tey jii thon wu Sénégal bi, xam nga lan lañ ko jaayee Union européenne? Le kilogramme 111 francs. Bu ko Union européenne jëlee, daf koy dem transformer ko, créer ci emploi, créer ci richesse, fexe ba ay ndawam toog Europe, du ñu dugg ci ay gaal di ñëw Sénégal di liggéey si. Parce que bu ñu joxoon seen thon fii la ñoom di ñëw di liggéey si. Mais le contraire moom moo am. Gis nga kilogramme thon boobu, bu ñu ko keroog rek dama ko wax ci benn rajo ba génn, am ku ma message ne ma xanaa thon ngay ndékkee. Ne ma ndax li ngay wax ci thon bi daa bari. Léegi usine, léegi kilogramme thon boobu, bu ñu ko jëlee defar ko ba mu ñëwaat, nga fekk ko Auchan 23 000 ngay jënde kilo bi. Te yow 111 francs nga ko jaayee woon.
Problème la.
111 francs.
Problème la.
Donc loolu ñu gis ne dafa nekk ay accord de pêche yoo xam dafa nërmeel li nga xamante ni moom mooy la pêche au Sénégal.
Très bien.
Les navires de pêche yi nga xamante ni tey moo tax ñun bokk na ci li ñuy njëkk a def mooy stopper les contrats.
Ah di.
Waaw, téye contrat yépp, daal di ne d'abord il faut que ñu xam lu xew, kan mooy def lan, kan moo dugg fan, chinois yi, espagnol yi, turc yi. Beneen bi mooy li nga xamante ni moom moo ci gën a metti mooy ñu def nag l'inventaire du pavillon Sénégal.
Maanaam.
Maanaam yan saxaar la ko lébu yi di wax, saxaar mooy navire de pêche. Bateau yi, yan bateau la doomu Sénégal moom ak yan bateau la doomu Sénégal moomul, ndax dafa am foofu sew-sew bu ci nekk. Mooy des navires de pêche de droit sénégalais avec des navires de pêche sénégalo-sénégalais. Mooy tey jii tubaab yi dañuy ñëw, xam ne léegi kat réew mi bëggatuñu tubaab yi di yor mbir mi, ñu ne Mbàkke Sylla kaay, ñun créer nañ la benn entreprise, jiite ko, waaye ñun ñoo nekk ci ginnaaw, ñoo ko moom. Ay prête-nom la ñuy doon. Donc l'inventaire du pavillon sénégalais, loolu ñun daf ñu intéressé ba nga xamante ni dinañu mën a, entre autres mesures, ah. Mais loo xam dinañu permettre ñu mën a dellu, parce que amuñu, dañu am presque 700 000 pêcheurs au Sénégal. Pêcheurs yooyu tey jii muy nappkat yi, waxuma sax ni amatuñu géej, mais seen licence de pêche yi nga xamante ni ni ñu koy joxee dans des conditions yu kenn xamut la. Beneen bi mooy tey jii boo demee Ndar, seen bël ba. Mais la fa faatu ci ay nit daanaka ëpp na 500 personnes. État du Sénégal defu ci dara. Ba bi Macron ñëwee lay wax ne bi mu ñëwee ñëw Saint-Louis la ne dinañ leen dimbali ngeen defar seen bël bi.
Doy na waar.
Te noonu la amee ci biir Sénégal tamit, feneen fu ñuy nappee foo xamante ni am na ay bël yoo xamante ni problème la ñuy am.
Doy na waar. Pape Waaw, Pape Djibril, nga baal ma, c'est que temps bi dafa mët sëkk fu mu nekk nii.
Mënoon naa ñëw noonu ci.
Te honnêtement, j'ai deux questions très intéressantes. Dañ koy tënk nag. Jëm ci immigration bi, dégg nga président li mu ci wax, mu ngi ci fin wu mandat wam, nee na lii dafa doon lu jéggi dayoo loo xam ne foog ñu stoppé ko, te rawatina mu engagé si sunu homme de tenue yeeg armée ak yooyu. D'abord foofu nan nga ko gisee, ndax c'est une bonne mesure d'urgence par rapport ak immigration bi ak phénomène bi ni ñu koy arrêté?
Xam nga li marqué la gouvernance du président Macky Sall mooy la gestion de l'urgence. Te urgence boo ko toppee dafay chasser les priorités. Loolu jafe-jafe bu mag bu ñu am la. Gis nga, il faut que ñu xam nga tey jii dañu bi ñu génnee ci événement mars 2021 yi, dañu ne dañuy injecter 150 milliards ci 3 ans, 450 milliards. Xam nga yow gisoo 450 milliards yi. Yëgoo ko, gisoo ku ko gis. Déggoo ku ko dégg. Man tamit noonu laa ci mel. Man ñi ma wóoroon nekk ay chômeur, ba tey damaa gis ñu nekk ay chômeur. Ñi ma xamoon tamit ñuy chômer, ba tey waxuma sax chômage, ndax chômage mooy koo xamante ni sax am na formation professionnelle, wut liggéey, di ko wut ba pare mën dara. Mais li ngay gis sax mooy ñoo xamante ni sax tàggatuñu leen, tàggatuguñ leen ci wàllu formation professionnelle. Donc Sénégal li mu raté.
Ñun mënuñu réinventer la roue.
Très bien.
Nicolas, tey jii, réew, pour nga mën a créer emploi, il faut que nga industrialiser.
Waaw. Très bien.
Loolu moo tax li ñu def Kédougou tey, c'est bien ñu dem fa ne dañuy injecter xaalis, mais Kédougou, le vrai débat mooy nañu fexe ba or bi ñu koy transformer ci sunu réew, ba nga xamante ni dinañ mën a créer emploi, créer toutes les écoles de formation autour des métiers de l'or, créer toutes les écoles de formation autour des métiers de la pêche, autour des métiers de l'élevage.
Waaw. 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 Très bien. Très bien.
Te sunu pétrole bi ak sunu gaz bi daf ñu war a permettre ñu mën a nekk à la hauteur de ces enjeux. Gaz bi ak pétrole bi.
Waaw.
Gaz bi ak pétrole bi.
Jeex na, jeex na, jeex na, jeex na Pape Djibril.
Lenn rek la ñu mën a dimbale.
Waaw.
Est-ce que gaz bi ak pétrole bi dinañu dimbali ñu am souveraineté énergétique? Est-ce que dinañu dimbali ñu am souveraineté alimentaire?
Très bien. Loolu dinañ am occasion ñëwaat ci.
Est-ce que dinañu dimbali ñu am souveraineté pharmaceutique?
Loolu dinañ am occasion ñëwaat ci parce que c'est le futur.
Sinon c'est
Vous êtes journaliste aussi. Je crois que la dernière actualité, la dernière information concernant un journaliste, il est de Walf, ah Pape Sané def naa noonu la tudd.
Waay waay, il a été arrêté.
Ah, ñu massawu ko coono, massawu coono waa Walf, puisque bi ñu fi dalalee seen directeur yàggul. Ñuy wax ne journalistes yi dañu sonn ci Sénégal par rapport ak persécution yi. Yow en tant que journaliste, nan nga gisee tolluwaayu journaliste yi ak arrestation yi faral di bëri? Dañ koy tënk rek nag ndax temps bi jeex na.
Xam nga, la démocratie, li ñu naan la démocratie a ses emmerdements, entre guillemets. C'est-à-dire que démocratie dafa ànd aussi ak nit ñi. Xam nga, Sidy Lamine Niass, yàlla na ko suñu borom dolli yërmande, dafa doon wax ne nit ñi bu ñu waxul seen xalaat rek jëf ko. Donc nit ñi bàyyi leen ñu wax. Bien sûr, une liberté tam da nga koy exercer dans le cadre d'une responsabilité. Waaw, liberté dafa ànd ak responsabilité. Man nekkoon naa taskatu xabaar, am naa, jot naa xeetu information bu ci ne, waaye kenn ku ci nekk tamit ak sa tolluwaay ak sa taxawaay ak li nga xamante ni moom nga mën a def ak moom nga war a def. Donc ñuy ñaan suñu borom foofu mu nekk mu jógee fa. Mais dafa am loo xamante ni aussi daf ma am solo trop.
Rapidement, waaw.
Nga baal ma, mooy les bateaux yi daan def navette Dakar Ziguinchor.
Waaw.
Depuis 6 mois, depuis 6 mois bateau yooyu dañu taxaw te xamuñu lan moo tax mu taxaw.
Ok.
Et je pense que ne c'est important parce que ay jigéen surtout ñuy def commerce, di fàggu lu ñu dundee lu lew, mën a sàmm seen diine ak seen ngor, doon am doon suturlu ci ginnaaw ci ndimbalu bateau yooyu doon dem ak a ñëw, te bateau yooyu dematuñu ñëwatuñu depuis 6 mois.
Très bien.
Donc les gens ne comprennent pas, ils se posent des questions et il est urgent ñu def ci taxawaay ba nga xamante ni dinañ mën a dimbali navette bi mu reprendre dans les plus brefs délais.
Mu ngoog, mët na sëkk. Li ci des nag xam naa daanu xëcc sumay nopp tey ndax publicité yi. Merci beaucoup en tout cas. Merci Mbacké, merci Maodo, merci à l'équipe digitale, merci à l'équipe technique, merci infiniment Pape Djibril Fall, candidat déclaré à l'élection présidentielle.
Jërëjëf, jërëjëf Pape Djibril.
Daañu ñëwaat rawatina bu résultat yi génnee concernant cour suprême, ndax confirmé na ou pas candidature Pape Djibril Fall. Danañ am yeneen occasion dellu si ci.
Ah, dinañ bokk nag, incha Allah.
Ah, da ngeen bokk. Ah waaw, kon loolu dana leer.
Waaw, waaye moom kay yàlla na ngeen bokk, yàlla na ngeen bokk waay.
Kon daan ci gën a dellu si incha allah. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Fàttali leen ne suba avocat wu Ousmane Sonko la ñu fédee dalal mag Oustaz Maodo Faye. Mbàkke, suba ci ngoon daa ngeen ko jot ak Oustaz Alioune Sall, n'est-ce pas? Merci beaucoup à tous. C'est toujours un immense plaisir pour nous de vous servir. L'émission originale Ndekki Li, émission Nandite yi number one de Sud FM vous dit merci, merci aux nombreux sponsors, merci à vous et bonne journée. N'oubliez jamais, viser la lune. Salut à tous, à demain.
Nicolas, merci.
Merci à vous.
Au plaisir.
En tout cas,
Dinaa la woo xam naa.
on reste en contact.
Merci. Après léegi bu ñu validé sama candidature lay ñëwaat. Ci suba ga lay ñëw. Soxna si nag ñu voté léegi.
Incha allah, ok, merci beaucoup.
Merci les gars.
Yàlla may nu jàmm ju mat sëkk, may nu dund bu mat sëkk, may nu ndox mu mat sëkk, may nu teranga bu mat sëkk, may nu jàmm ju mat sëkk, may nu faj yaakaar ju mat sëkk, may nu wér gu mat sëkk, may nu wérle gu mat sëkk, may nu dund gu mat sëkk, may nu dundle gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na Yàlla.
EDK ak Kapay Jolof Chicken, boisson bu neex bi di Mandamori, AEMA ñoo leen doon may seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.